Juliti, mbokku taalibe yi, xew-xew bu mag ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abna u xadratu tijaniyati, muy xadra bi nga xam ne Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo ko joxoon Serigne Mouhamad Fata Sarr. Xadra populaire yi nga xam ne nag moom la ñuy amal ci biir Sénégal, waa commune bu Ross Béthio ñoo ko aye, ànd ko commune bu Ronku, commune bu Makka Jama. Xadra boobu nag ñu ci woo taalibe Cheikhuna Tidiane yépp, bàyyiwuñu kenn. Abna u xadratu tijaniyati bu Ross Béthio, seen coordinateur di oustaz Bàcci Gueye, ànd kook soxna Aminta Diop mooy coordinatrice bi. Xadra bi kañ la? Aljuma tolloog 10 fan ci weeru juin, ñu koy amal foofu ca Ross Béthio ci stade municipal bi. Ñu ci woo mbokk julliti, rawatina taalibe Cheikhuna Tidiane yi, bàyyiwuñu kenn. Benn ngoonu aljuma, taalibe Cheikhuna Tidiane yépp dajaloo ci stade municipal ba, lal seen malaan, wasifa. Bu ñu wasifa, def xadaratul juma. Kon nag mbokk taalibe yi, bés baa ngi noonu, bu ko kenn wuute. Ñan ñoo koy teewee nag? Njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu danañu teew ci stade boobu, waaye nag ànd ko sëtu maam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi ngir rek dundal ngoonu aljuma googu. Kon nag waa commune bu Ross Béthio, bu ko kenn wute, rawatina commune bu Ronk, commune bu Makka Jama. Bés boobu nag bésu taalibe Tidiane yépp la. Kon nag ñuy sàkku ci njabooti, képp kuy ñëw, booy ñëw nga sol lu weex tàll, te ku ci am sa sajaada, booy ñëw nga gàdduwaale ko, ndax bés la bu yaakaaru. Kon nag programme baa ngi noonu, aljuma la tolloog la 10 juin, muy am foofu ca Ross Béthio ca stade ba, nga xam ne bu ñu jullee tàkkusaan, lal malaan, wasifa. Bu ñu wasifa nag, def xadaratul juma. Ka fay teew nag ci njabootu maam Alxaaji Malick Sy, kooku moom mooy def waxtaan wa. Bu ñu paree, surtout maam Cheikh Ahmed Tidiane yi nga xam ne ñoom ñoo fay teew nag, ñu daal di def ñaan. Kon nag di ci woo njabootu cheikhul islam yi Alxaaji Ibrahim Niass, njabootu maam Cheikh Omar Foutiyu, njabootu sunu maam Canaba ak képp ku aju rek ci kër maam Cheikh Ahmed Tidiane. Bés boobu seen bés la, ndax abna u xadra tidianiyati bu ñu wootee, yaakaar naa ne taalibe Tidiane yépp danañ leen wuyu si. Mawlaaya Abdoul Aziz Sy Al Amin moo joxe woon ndigal li. Kon nag bés baa ngi noonu, waa Ross Béthio ñooy dalal gan yi.